Suite la une des journaux parus ce mardi matin. Tey 9 fan ci weeru avril, yëglekaay yi li ñu xëyee tey, dañ koy tàmbali ak L'Observateur, Chérif.
L'Observateur ñëw fu bari nag, commencé ko ci drogue bi ak mbir mi nga xamante ni 3 tonnes la woon cocaïne. Dafa mel ni cerveau wàcc ci nekkoon. Kon finalement daal dinañ koy arrêté, dinañ ko déféré parquet tey. Drogue bi nag, bi ñu ko évalué, toll na ci 240 milliards de francs CFA, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi L'Observateur. Ñëw ci wàllu politique ak ki fi nekkoon président Macky Sall, l'envers et l'endroit du bilan la ko daal di ñëw rek. Gis nga ko fin bi ni mu mujjee daal, mujjut a jaar yoon moom président Macky Sall ak ay rêve yoo xamante gént gi dara mujj cee possible. Réalisation nag moom def na ko ci. Ki ko fi wutu di Bassirou Diomaye Faye, le président tey dina présider sa première réunion hebdomadaire conseil des ministres, moom ak gouvernement bi nga xamante ni samp na leen bërki démb. Ñu dem ca Bari Sine, ku ne xam na ni daaw ba fa julli amee, am na ku fa bëggoon a jam paaka ab imam bii paa nag, gars yi jël nañ seen matukaay ba aar imam bi ba musiba du fa daal di am. Yéen kaay bi ñëw également ci liñ seetlu fan yi yëpp, muy ay boroomi tur ñu siiw trop ci réew mi, nee nañ dañuy dem umra nag di photo ci kaaba gi. Ñi ngi nii, lan moo ko waral? Yéen kaay bi def na ci gëstu ak tamit histoire de Mame Cheikh Mbaye, fils aîné de Serigne Sam Mbaye. Yéen kaay bi dem na kon ca Louga, Kalidou Koulibaly ak Saudi Pro League. Waaw, moom nag seen club ba daanaka lépp ñoo ko jël, ba tax na kon am na ay statistiques stratosphériques yoo xamante ni moom capitaine bu équipe nationale am na ko.
Ñu jàll ci Enquête.
Assemblée nationale, le grand défi du nouveau régime la ko daal di wax. Ku ne xam na ni bu tollee ci 2 at fii ak septembre mën nañoo amaat ay élections législatives. Victoire nag yin am ci département yi, li ko waral mooy vote utile bi nga xamante ni bénéficié wu na ci. Est-ce que buñ ca tollee ñoom dinañ amaat lu ni mel? Yéen kaay bi ñëw na ci, ñëw également ci passation de service Sonko ak Sidiki Kaba, général Jean Baptiste Tine moom it ak ki nga xamante ni mooy Matar Cissé. Sonko ak le général kon installé nañ leen. Vent de révolte chez Karim Wade ñëw kon ci li nga xamante ni mooy fronde bu am ci Parti démocratique sénégalais, li leen jaaw doon wax ci journal bi également, muy ay faux billets ca Thiès, 315 millions de francs CFA yoo xamante saisir nañ ko. Suñ doyen Abdoulaye Bamba Diallo moom mi nga xamante ni moo nekkoon PCA bu Soleil daal dinay kon delloo ndomba tànk gi.
Ñu jàll ci Libération.
Daal ñëwaat ci ay jafe-jafe yu nemmeeku ci mbiram réception TVA. Tribunal bi daal dinay épinglé Direction générale des impôts et des domaines. Ñoom waa DGID dañ leen a condamné rek ñu daal di delloo lu toll ci 887,4 millions de francs CFA waa Afrique Pesage Sénégal bi nga xamante ni kon ñoom ñooy yor mbiram tali beeg sàmm geeg camions yi nga xamante ni ñoo fa jaar, ñu mën leen a peese ngir ñu bañ ko yàq. Ñëw également ci passation de service entre le ministre de l'Intérieur sortant ak son successeur, le général Jean-Baptiste Tine mi nga xamante ni kon Matar Cissé nee na Jean-Baptiste, c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Kii nag moom bëggoon naa yóbbu Jean-Baptiste yoon ci CPI. Mi ngi nii muy Juan Branco ci wàllu alternance beeg yu ni mel, nee na am na espoir rek. Gis nga ko, nous supporterons pas la trahison. Dafa mel ni kon moom Juan Branco mi ngi dànkaafu gaay yi.
Ñu xool Tribune.
Mu ñëw ci brigade ak tamit bradage littoral bi nga xamante ni nemee ko noonu ko fii ci Sénégal ak yu ni mel. Nouveau pouvoir bi, est-ce que dina delloo askan wi leen moom? Buñ fàttali ko ay jamono sax mi ngi nii en 2020, moom mii di premier ministre Ousmane Sonko ne woon na buñ jotee ci nguur gi danañ delloo kon littoral bi ñi nga xamante ni mooy sénégalais yi. Sénégal nag ren dinañ daal di rek célébrer Korité gi ci daal di unisson. Et puis tamit gis nga ko, Barthélémy Dias révocable à tout moment, jëm kon ci situation bi nga xam ne ci la nekkee.
Beneen yëglekaay, Walf Quotidien.
Ci Assemblée nationale ba daal di ñëw ak dilemme pastefien, pour ne pas dire cornélien, ak li nga xamante ni kon moom moo leen di xaar ak waajtaay yi, ndax ñoom buñ bëggee am majorité fële ca Assemblée nationale. Et puis ñii di waa CSS tamit, gis nga ko, peine à vendre ñoom kon ci marché beeg li nga xamante ni moom la nekkee fii ci Sénégal. Inflation, yéenekaay bi daal na ci ñëwaat.
Ñu xool Les Échos.
Les Échos ñëw ci ñaari information, muy la xew ci réew meeg défaite bu métti bi nga xamante ni seen leader am na ko di Idrissa Seck. Ba tax na gis nga ko, responsable daal danoo jaaxle ci tekk tekkaaral gi nga xamante ni kon ci lan daal di nekkee. Et puis li nemee ko mooy mbir ma ban amee défaite ba léegi kenn groupe WhatsApp yeeg yu ni mel daal, sujet bi kenn mu bugg ko faa di aborder. Et puis unanimité, maanaam li nga xamante ni mooy nécessité réformer kon li nga xamante ni moom mooy assise nationale justice bi le président Bassirou Diomaye Faye daal di annoncé. Am na un ancien président de l'UMS, moom neen dana war a supprimer emprise bi nga xamante ni pouvoir exécutif bi am na ko ci pouvoir judiciaire. Et puis UMS ñi ngi am na ay réflexion yoo xamante ni defoon nañ ko ci yàlla. Avocat aussi maître Amadou Ali Kane bu ci jox xalaatam.
Bés bi Le Jour, Chérif.
Et femme, muy soxna yi nga xamante ni daal am na lu leen métti lool, yow yaa leen jiite ca tribune bi nga xam ne signé nañ ko, néewaay gi soxna yi néew ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye. Waaw, ndax ñeenti jigéen la ci gouvernement boo xamante ni kon 30 la. Gis nga ko, kii di Fatou Sow Sarr moo jiite caucus des femmes leaders.
Même Marie Angélique Savana aussi yëkkati na ci kàddu. Gis nga ko, ñoom nee na c'est la première fois ñu am taux boo xamante daal néew na daanaka. Gis nga ko, 13 % la. Fatou Sow Sarr ak ñi mu àndal ñi ngi proposé benn ticket présidentiel ngir que ne joyante njuumte gi nga xamante ne kon gouvernement bees bi def na ko. Marie Angélique Savana moom pétition sax lan daal di lancé. Su ko defee kon ñu daal di rek ni ñu tuddee ministère bi sax neexu leen, ndax léegi ministère bu ñu tuddee rek mbiram solidarité yu demel ba tax na yéen kaa bi ñëw. Et puis dossiers yi transmettre la leen ñaari passation de service yi ci primature ak ca ministère de l'Intérieur. Gis nga ko tamit, tailleur itam seen affaire ñi ngi baax baax a baax ci jamono ñi nga xamante ni ñi ngi waajal Korité gi.
Da ngay ñëw léegi di yow L'As Quotidien.
Diffamation nga jëm. Ñu ñëw ci li nga xamante mooy pétrole beeg Manar Sall mi nga xamante ni moo jiite Petrosen ñëw na ci traque ak li nga xamante ni matraque à Petersen, loolu daal di wax. Et puis DG adjoint yi nga xamante ni kon jëm ci wàllu abus de confiance, yéen kaay bi ñëw na ci. Serigne Gueye Diop moom, gis nga ko, moom mi nga xamante ni mooy le nouveau ministre commerce ak wàllu industrie, nee na régime bi fi nekkoon moom daanaka buñ lay àtte dañu xool fa nga bokk ngir ñu mën laa àtte. Et puis passation de service à la primature, yéen kaay bi ñëw na ci.
Vox Populi.
Le nouveau pouvoir prend ses marques la daal di wax ak premier conseil des ministres bu Diomaye ak ñim àndal tey jii la kon ca salle des banquets ca palais de la République. Ñëw ci Sonko mi nga xam ne moom it jël na pouvoir bi ca primature, le général Jean-Baptiste Tine, la même chose ca place Washington. Pourquoi kon ñu daal di réformer rek li nga xam ne mooy OFNAC ak ñim daal di tiital, surtout lobby yi nga xamante ni kon commencé nañ di yëngu. Ñëw ci fin cumul yeeg yu ni mel, dafa mel ni Babacar Gaye moom ànd na ci, jàpp ni daal décision la boo xamante ni régime bu bees bi choix bu war a encouragé la ngir mu daal di dakk fii ci Sénégal.
Ñu xool Source A.
Source A ñëw na ci lu bëri, muy la xew ca Dakar Dem Dikk ak yu ni mel ak carburant ba nañ koy joxee ak marché yi. Dafa mel ni gis nga ko rek, Shell gagné na li nga xamante ni mooy marché carburant bu Dakar Dem Dikk, ñu évaluer ko ci ay milliards. Tontu bi ci directeur général di Ousmane Sylla daal di wax, moom nee na Shell a voulu kon être payé comptant, ce qui est kon contraire au terme du contrat. Ñëw ci doomu Sénégal yi nga xamante ne ci wàllu amnistie bi lu toll ci 220 victimes ñi ngi plaindre rek li nga xamante ni kon mooy ci étranger, ndax ca bitim réew lan daal di nekk. Ba tax na yenn kaay wax na ko. Et puis Ousmane Sonko kàddu yi nga xamante daal wax na ko ginnaaw bi mu jotee ci pouvoir bi ca ministère, ca primature.
Moo nekk ci kanamu Le Témoin.
Rupture déjà actée ak li nga xamante ni mooy sobriété ak nëmbal mi amee daal xumb waaye ak yu ni mel lan daan nemee ko ci ay passation de service. Yenn kaay bi nee na gisu ko, gis nga ko rek, échange de civilité ak élégance républicaine ak moom mi nga xamante ne moom mooy Sonko ak maître Sidiki Kaba. La même chose entre Jean-Baptiste Tine, le nouveau ministre de l'Intérieur, le général, ak ki nga xamante ni kon moom mooy Matar Cissé. Li mu bëgg mooy kaaraange gi moom ñu daal di ko yokk ba nga xamante ni kon dootul amati fii ci Sénégal ñàkk kaaraange.
Sud Quotidien, Chérif.
Création CENI à la place Sénat, mel ni réforme en question ak ay borom xam-xam yoo xamante ni yëkkati nañ ci kàddu, muy Valdiodio Ndiaye ak Frédéric mi nga xamante tamit gis nga ko expert électoral la, ba ci Jibril ñi nga ñoom ñëpp kon joxe nañ seen xalaat. Et puis à la primature, passation de service bi, yéen kaay bi ñëw na ci.
Sport ak
Lii nag muy match yi nga xamante ñu ngi leen di xaar bu baax a baax ci Ligue des champions tey jii, Arsenal ak Bayern de Munich, Real Madrid moom ak Manchester City ñoom ñooy dajee mercredi. Kon ñii di Atlético Madrid ak Dortmund ci Allemagne, ñoom it ñoom ñoo war a football. Yéen kaay bi ñëw na ci yeneen yi ak ñi nga xamante ni gis ko.
PSG Barça.
Chérif, comment ah yow tamit.
Ouais, PSG Barça.
Waaw, mais mooy staru affiche yi, mënoo ko fàtte.
C'est écrit en rouge même.
Ñoom yaa fi li sa liggéey la, yaa ko war a defal ba may gis. Di ma Di ma ñiital kon sa taxawaay lu fi jëriñ ndax ma mën a gis.
Kookan la?
Waaw, dafa mel ni kon fa la yem mercredi loolu ah. Mercredi mooy bisu Korité ah.
Waaw.
Ñun moom talul leen boobaa, ñun Korité lan tal.
Waaw, di nga gis ay ñoom Cheikh Tidiane Diaw yu toog ci télé bi di góolu match yi. Voilà.
Seen yëf la ñoo xam.
Merci Chérif. Ci kanam ñaareelu pàcc bi dinañ xoolaat yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile. Tey ñu taxaw tuuti démb li ñu gis. Alors Alaaji Malick, semaine passée ba ñuy former gouvernement bu bees ba noppi, premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ni altine bi la ñuy tàmbali wala def lu ëpp sax ci jébbalante lenge yi. Ñu gis ne niñ.